Histoire Mamadou ak jabaru jinne ji. Tey dañuy ñëw ak yéen ci histoire Mamadou ak jabaru jinne bi mu takkoon. Abonné leen te ngeen amee vidéo bi ba dañoo tàmbali, ndax aimé yi ngeen di aimé vidéo bi dana tax vidéo bi gën a mën a yaatu. Abonné yi tamit dinañu dimbali ci liggéey bi. Tey dañuy ñëw ak yéen ci histoire Anta ak Mamadou. Mamadou jabaru jinne la am, jabaru jinne ji mi ngi tudd Anta. Dañuy ñëw ak yéen tey seen histoire ñoom ñaar, fan la tàmbalee ak fan la yam. Mamadou benn xale bu góor la woon bu dëkkoon ci benn village. Ba benn bis mu daan ne day dem jàngi, dafa bëgg mën a bind ak liir. Mu daal di jóge ci seen village boobu, daal di dem ci benn dëkk ci Kayoor fii ci Sénégal. Amoon na fa benn boroom xam-xam bu doon jàngal ay xale. Mamadou daal di fay dem, daal di fay toog di jàng, di jàng, dafa ay at yu bari, ba Yàlla dogal mu daal di mën a bind, daal di mën a liir. Mu demee ba jàng ba mën a bind, mën a liir, mu daal di décider, daal di ne day ñibbisiwaat ci seen dëkk. Bi muy waaj ngir ñibbi seen dëkk, benn xale bu góor daal di ñëw fekk ko mu taxaw, mu daal di ne ko: "Léegi mën nañoo nekk ay xarit, ndax jàng nga ba pare, da ngay ñibbi. Dama la bëgg yóbbante ca dëkk ba nga jëm, ndax man ak yow kat xamal ne ñoo bokk benn dëkk buñ dëkk, ñoo bokk fenn fuñ juddoo, donte mënu leen ñoo gis. Ñun ay jinne lañ, ñoo bokk ab dëkk bu ñu nekk, waaye yéen nit ñi mënuñu leen ñoo gis." Daal ne ko: "Dama lay yóbbante ci sama ay waajur, waaye dinaa la jox benn jaaro boo xam ne boo demee ba àgg ca dëkk ba, soo ko takkee di nga leen mën a gis. Boo tekkee jaaro bi nag moom dootoo leen gis, waaye li feeg yaa ngi takk jaaro bi da nga mën a gis suñu ay dëkkuwaay, da ñu mën a gis, da nga mën a gis jinne ya dëkk ca dëkk ba yépp." Daal di ne ko tamit: "Dinaa la dimbali nga daal di ñibbi ñibbi bu gaaw." Daal di lal benn sijaada, daal di ne ko: "Toogal ci sijaada gi." Bi mu lalee sijaada gi, mu daal di toog ci sijaada gi, daal di gëmmu. Bi mu xippee, daal di nekk ci seen dëkk ci diggante bu gàtt, diggante bu gaaw. Mamadou daal di tëdd ca guddi ga foofa ba set, mu daal di yeewu. Bi mu yeewoo, mu daal di jël jaaro bi, daal di koy takk. Bi mu takkoy jaaro bi, mu tàmbali daal di gis village jinne yi, mu daal di leen commencé di gis jinne yépp yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, mu mën leen di gis. Mu daal di jubali ci waa kër ñooñu ki mu doon jàngandoo noonu ngir wax yóbbanteem. Bi mu demee ba àgg ci ñoom, mu daal di leen: "Seen doom ji mi ngi leen di nuyu." Ñu daal di ne ko: "Ana mu, fan la nekk?" Mooy leen: "Mi ngi ci benn dëkk fële ci Kayoor, ñoo bokkoon fu ñu doon jàngee, waaye man dama ñibbisi, waaye moom ma nga fa di continuer di jàng ba léegi." Yaay ji daal ne ko: "Mbaa yaru na, mbaa tooñu fa kenn rek?" Mu daal ne ko: "Déedéet." Yaay ji daal ne ko: "Léegi mën ngaa delluwaat ca seen dëkk, ca heure boo amee jot, bu la neexee mën ngaa ñëw ci kër gi." Mamadou daal di delluwaat ci seen dëkk, waaye heure bu toogee ba am jot rek day ñëw ca kër ga foofa toog di waxtaan. Mu toppee ko noonu ba ay ñëwam bari fa lool, ba yàgg mu daal di gis rakk kooku mu doon jàngandool, rakkam bu jigéen, mu nekk xale bu jigéen bu rafet lool, mu tudd Anta. Mu daal di koy gis, daal di koy bëgg, am yéene takk ko, waxtaan ak moom, daal di ne ko da koo bëgg a takk. Anta daal di ne ko: "Yéen nit ñi de, sawaruma ci sëy ak nit, ndax yéen da ngeen a bari wax lool, da ngeen a bari lu ngeen di wax, da ngeen a gaaw a mer tamit, ca mun leen a denc secret, ca du ngeen wax dëgg." Mamadou daal di ne ko: "Yooyu nga wax yépp de doo ko gis ci man, ndax man samay wax du bari, dinaa denc secret, ca it nekkuma nit koo xam ne damay wax lu dul dëgg." Anta daal di d'accord, daal di nangoo sëy ak moom. Ñu daal di leen di maye ñoom ñaar ñu sëy. Waaye Anta daal di ne ko: "Dama bëgg nga promettre ma dara." Mu daal di ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Mooy sama diggante ak yow, bëgguma kenn xam ko ci seen dëkk boobu, bu ko wax kenn, na yam ci sama diggante ak yow." Mamadou daal di ko: "Seedeel naa leen ne suñ diggante bi benn nit du ko xam budul man, suñ diggante dana yem ci man ak yow kese." Anta daal di ne ko: "Léegi kon mën nañoo feete suñu mariage." Ñu daal di feete seen mariage.
Daal di continuer di dund ci jàmm. Anta di def sa guddi mu daal di dem kër ñoom Mamadou, daal di fay fanaani. Ba benn bis Anta daal di yeewu fajar teel, daal di ñibbi ci seen ab dëkk. Mamadou daal di yeewu, gis ne sàqam mi tàkk na, fasam bi mu yoroon dee na, ak nag wu mu yoroon tamit mu daal di dee. Anta daal di ñëwaat ci ngoon gi. Bi mu ñëwee ba jege néegu Mamadou, mu dégg mook yaayam ñuy coow. Yaayam naan ko: "Gis nga suñ sàq mi amoon, nga xam ne moom deng moo fi desoon, lakk na. Suñ fas wi nga xam ne moo ñu doon defal lépp, moom tamit dee na. Suñu nag wi nga xam ne yàgg na fi, def na fi 5 at, moom tamit dee na. Léegi ñu ngi nii di seetuñ dara, ci toroxtaange dong lañ nekk, te sa jabaru jinne bi dong moo ko waral." Anta daal di dégg loolu, daal di taxaw ba gis Mamadou mu daal di génn di dem, mu daal di koy topp. Bi mu ko toppee, daal di yoot, fexe ba daal di jël jaaro bi nga xam ne moom la Mamadou doon takk pour mën leen a gis, daal di dem yoonam, yóbbaale jaaro ba. Mamadou daal di toog ba ngoon, gisul Anta, mu daal di dem ci seen dëkk ba ngir xooli ko. Bi mu demee, gisu fa dara. Bu demee, mënul gis dara, ndax bu takkul jaaro bi du leen mën a gis. Ba mu def ab diir bu yàgg, Anta daal di ñëwaat ci biir dëkk ba. Bi mu ñëwee, daal di dem ci Mamadou. Mamadou daal di ne ko: "Fan nga jóge?" Mu daal di ne ko: "Ca village ba laa jóge." Mu daal di ne ko: "Déedéet, ndax village ba ñëw naa fa waaye nekkatu fa." Mu daal di ne ko: "Village ba ma nga fa ba léegi, waaye jaaro bi nga xam ne moo doon tax nga ñuy gis, moom nga yoratul, maa ko jël. Ndax li nga waxoon defoo ko. Bi may bëgg a takk, dama laa waxoon ne la dana ma jafe lool ma sëy ak nit, ndax yéen da ngeen a bari wax te mënu leen a denc secret, ca da ngeen a tàmm wax lu dul dëgg, ca da ngeen a gaaw a mer." Mamadou daal di ne ko: "Kon loolu moo tax nga yóbbu jaaro bi. Léegi dama bëgg nga wax ma ci lan laa la fen ak ci lan laa teewul sama làmmiñ." Anta daal di ne ko: "Ndax yaa ngi fàttaliku suur bi sa sàq mi tàkkee, suur bi sa fas wi deewee ak sa nag wi?" Mu ne ko: "Loolu lépp yëgoon naa ko, waaye dama ñëw dégg sa yaay muy coow, lépp mu daal di koy jël mu teg ko sama kaw, loolu waraloon ma dem. Waaye bu ma ñëwaatee nag, sama ñëwaat gi dama ñëw pour wax la dëgg gi ak lan moo ci xew ak lan moo waral loolu lépp am." Mu ne ko: "Boobu ci guddi gi dafa am benn jinne bu am doole lool moo ñëwoon ci kër gi ngir rey la. Bi mu ñëwee, mi ngi yanu garab gu mag a mag a mag. Ci lañ xeex maak moom, ma bëmax ko, mu dal ci kaw fas wi. Looloo waral fas wi daldi dee. Loolu daldi koy merloo, mu daal ne day rey sa rakk bu jigéen bi. Mu dem di ko songu, ma songoowaat ak moom, daldi koy bumax, mu daanu ci sa sàq mi. Looloo taal sàq mi ba sàq mi tàkk. Mu daldi mer ci loolu, bëgg a rey sa yaay. Bi mu demee di ko songu, ma songoowaat ak moom. Bi ma ko bomaxee, mu dal ci kaw sa nag wi, nag wi daldi daanu ci biir teen bi, daldi dee." Mu ne ko: "Sa sàq moomu tàkk ak sa fas woowu dee ak sa nag wi nga xam ne moom ngeen doon jooy ba may xas, moo tax ngeen di dund yéen ñëpp." Mu ne ko: "Bu fekkoon sàq ma tàkkul, nag wi deewul, fas wi deewul, yéen ñi ñëpp heure bi dana fekk dootu fi fekk kenn, dana fekk yéen ñëpp ngeen dee. Ca loolu man mii maa tax, kon maa tax yéen ñëpp ngeen dund ba léegi. Woor nga ma nag, woor nga ma ci li nga ma waxoon, waaye dama ne balaa maa dem dinaa ñëw wax la dëgg gi ak lépp nu mu demee." Booba la Anta dem ba ni ñuy waxee nii, Mamadou tegaatu ko bët, gisantewaatul ak moom. Liñ mën a jànge ci histoire bi nag bari na.
Waaye biñ ciy gën a jàpp mooy nit ki ndek parfois li lay dal mooy li lay fegal li nga xam ne moo gënoon a rëy. Suñu ay natt yu ñuy dal suñu kaw, ñu koy naqarlu, peut-être que bu ñu dalul woon, leneen lu ko gën a metti dinañu dal. Ñàkk gi ñuy ñàkk parfois ba ñuy metti, ñu koy naqarlu, peut-être que su ñàkkul woon, leneen lu gën a metti ñàkk mën nañoo dal. Moo tax nit lépp loo am ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu mën di doon, santee ko Yàlla ca xam ne am na sa ay moroom yu ko amul, ca santee ko Yàlla ca xam ne su loolu nekkul woon ci yow, leneen lu ko gën a metti mën naa ñëw ci yow. Jërë ngeen jëf, abonné leen ci ngeen aimé vidéo bi,